Lu tax Buxaari bind téere boobu? Mi ngi ko bind ci xilaafa abbasid ca Bagdad. Xilaafa abbasid, buur bi moo def décret ne fépp foo xam ne trésor a nga fa, ku bind hadis dem trésor, danañ la jox ñetti pièces d'or. Mu dem ca, yóbbu ca taalibe Muslim, yóbbu ay cousin, ñoom ñoo ñëpp foofu lañ dëkk Russie. Maanaam ñooñu ñëpp bind Russie lañ bindee te dégguñu arab. Affaire bu doy doy waar la. Beneen bi gis nga, doy waar la. Beneen bi gis nga, képp koo xam nga ne jàng nga téere hadis yi, rawatina Buxaari yi, lu mu bon bon xam naa ci Buxaari 40 hadis yoo xam ne yépp wax ju ñaaw lay wax ci yonent bi. Bi ci gën a oyof nga xam ne nit mën na koo wax, nga jiital ko astaghfirullah teg ko ci.
Léegi
mooy wax na ne yonent bi daf doon jéem a xaru. Boobu mooy bi ci gën a oyof. Téere boobu sax téye ko, est-ce que nit war naa téye sax téere bu wax yu ñagas yu mel ne ñu ko ci wax yonent bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey mooy sunu juróomeelu taxawaay ci waxi caaxaan yi nga xam ne moom la Ahmed Khalifa wax jëme ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ci amal ak ay tontu ak i leeral, muy mbir yoo xam ne yu doy waara doy waar la. Yàlla yàlla boole ñu musal te dimbali ñu, may ñu kàttan ba ku wax lu waxuwul ci diine ji ñu mën ko teggi sànni, leeral xelu nit ñi. Tabaarakallahu. Su ko defee tey sunu taxawaay ñi ngi ci continuer wax yi nga xam ne wax na ko. Am na ci yu sa jàll yoo xam ne ñépp képp ku ko déglu dégluy waxam da nga xam ne lii ñuy wax te tuddee ko xam-xamub xadiis xamu ca dara. Ñuy jàll nag ci beneen bi mu wax te mooy sabab bi tax Buxaari bind lii nga xam ne moom mooy téere bii di Saxiixul Buxaari. Moom mooy waxal boppam, moom Ahmed Khalifa, mu wax ne Buxaari li tax mu bind téereem, mi ngi ko bind ci xilaafa abbasid, al asrul abbasi, nga xam ne buur dawla abbasiya, buur ba moo digle ne fépp foo xam ne trésor am na fa, dégg nga, ku bind xadis dem ci trésor ñu jox la ñetti pièce or. Wax jooju yépp dara du ci dëgg, musul am ci histoire ñu ne ku bind boo demee trésor dañ lay jox nangam. Musul am ci histoire benn dawla, waxuma dawla abbasiya de, benn dawla boo xam ne ku bind xadis dañ lay fay. Ku bind xadis boo demee ci trésor ne maa bind xadis sàngam yi, ñu daal lay jox ay pièces or. Loolu daa mus a am ci histoire l'islam. Maanaam nguur yi fi jaar yépp amul benn nguur bu mës a def loolu ci kaw suuf. Loolu musul am fenn fenn fenn, musta am fenn, waaw, musta am fenn. Dawla abbasiya ji muy wax ci Bagdad, dawla boobu jamono ji nga xam ne moom la fa Buxaari fekk, maanaam dawla bi nga xam ne moo jamonoonte ak dundam, wala boog nguur yi nga xam ne moo jamonoonte ak dundam, mooy nguur yi nga xam ne ñoo doon dooleel xalaat bu ñuy wax xalaatu li'tizaal. Maanaam ña nekkoon ay buur ay mu'tazila lañ. Maanaam jamonoy imaam Buxaari mooy jamonoy Ahmad ibn Hanbal rek, nga xam ne ñay wax alquran dañ koo bind, mawduu xalqul quran ak ku ko gëmul dañ lay duma. Loolu mooy jamono ji nga xam ne moo tolloog dundu imaamul Buxaari. Foofu dafa amul woon influence bu amoon ci wàllu xadis Nga xam ne léegi dañoo soxla ay xadis yu bari pour mën a dooleel dara. Te waxoon naa la démb ne la sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis yi kenn mësu koo ñàkk bind benn yoon, benn jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee, bindum xadis moomu dafa amoon. Waxoon naa la ne Abdullah ibn Amr ibn al-Aas daana bind li mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis, te loolu yonent bi moo ko ci jox ndigal. Téeréem boobu nag nga xam ne ci la doon bind xadis, moom la tuddee as-saxifatu saadiqa. Mu ne lii maa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama diggante ak moom dara doxu ci, maanaam kenn nettali ma, maa fekke mu wax ma. Wax nañ ne téere boobu, këyit yooyu bañ konte la ca nekk ci xadis mat na 1000 wala mu ëpp ko. 1000 xadis moo nekk ca loola nga xam ne moom déggee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kan moo soxla dem ci benn trésor pour bind fa ay xadis ñu lay fay? Caaxaani neen. Saad ibnu Ubadata al Ansaari amoon na saxiifa boppam boo xam ne ay xadis yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci bindoon. Samura ibnu Jundub amoon na lu ni mel. Jaabir ibnu Abdillah amoon na lu ni mel. Anas ibnu Malikin amoon na lu ni mel. Hammaam ibnu Munabbih amoon na lu ni mel. Nga xam ne moom téeréem la mu jële ci Abu Hurayra, loolu la ci daan. Abdullah ibn Abbasin moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee daana laaj saxaaba yi ak ay masala ak di yaxal loolu di ko bind. Lii lépp nag boo ko boolee da ngay am ay xadis yu bari yoo xam ne du jar dem ci trésor am loo fay bind ngir ñu lay fay. Te loolu musul am, musul am, musul am fenn nag, du ci dawla abbasiya, du ci umawiya, du ci geneen ak geneen. Nga xam ne rasmiyan, officiellement la buur bi di wax ne maanaam ku dem ci trésor boo bindee xadis ñu fay la nangam. Loolu musul am, loolu musula am, musula am fenn. Maanaam wax yooyu Ahmad Khalifa ko wax, ci moom la tàmbalee te ci moom lay yem. Léegi nag ñooñu ma waxoon ci ay saxaaba ñoo xam ne dañ doon bind ay xadis, bañ fi jógee lañu nettali ak lañu bind yépp boo ko boolee, ñeneen ña topp seen gannaaw di toxal loolu, di toxal loolu ak di ko yaxal. Loolu nag bu demee ba mu yàgg, am na jamono boo xam ne dafa am benn zahira, benn phénomène bu am, mooy di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dooleele say bëgg-bëgg ak say xalaat. Loolu tàmbali na am. Loolu du woon influence benn buur, maanaam nit ñi ñoo tàmbali, ku nekk la nga gëm ngay fexe di fent ay xadis. Yonent daana wax nangam, muy mel ne suñ Sénégal gii rek, léeg-léeg nga dégg sëñ Fallou daana wax nangam, fekk sëñ Fallou musta wax loolu. Sëñ Babacar Sy daana wax nangam, fekk sëñ Babacar musta wax loolu. Maanaam ki ko wax, boo ne ko woon ku la ko wax, mu yóbbu la ca ka ko wax. Nga ne yow, nga ne kooka yow li nga wax ku la ko wax, mu topp ci ca ngeer ga lay teere, du teere ci sëñ Fallou, du teere ci sëñ Babacar. Loolu dafa bëri. Loolu nag mosoon naa am ci lislaam. Loolu nag ba mu amee, fenal yonent bi ak di ko sosal ak di créer ay xadis ne tulleeg màlle, affaire bi bëri lool. Léegi nag ca lañ tàmbale nag doxal isnaad nag. Képp ku wax dara ne yonent wax na nangam, ñun la foo ko jëlee, maanaam kan moo la solo lool, ndax fekk woo yonent bi. Boo ne diwa ma ko wax, ñu dem ci diw, diw moom ku ko wax, diw moom ku ko wax, ba xam fan la xadis bi di teere. Door a xool nag ñoom ñooñu, est-ce que ñu wér lañu wala ñoo xam ne kenn du sukkandiku ci seeni wax, kenn du sukkandiku ci seeni wax. Noonu lañ dem nag, affaire bi di tasaaroo, saxaaba yi di gën a tasaaroo ci adduna bi. Naka noonu itam këri lislaam yi ak dëkki lislaam yi di gën a yaatu, ñuy ibbi yeneen dëkk yu bees, am ay saxaaba yuy faatu di yóbbaale ay xadis yuñ nettaliwul kenn. Ci boobu nag tombeek xilaaf ak Sayyiduna Umar Ibnu Abdul Aziz, loolu du dawla abbasiya nag. Omar Ibnu Abdul Aziz dawla umawiya la. Moom góor gu baax googu, waliyu Yàlla woowu, moo digle ne sunna si yonent bi nañ ko dajale. Loolu mooy lu officiel. Daa di tànn ay nit, ay boroomi xam-xam, ne leen na ngeen liggéey ci loolu, liggéey ci dajale. Waxul sax boo demee ci barab sàngam boo fa waxee dañ lay jox de, déet, li nga wax kan moo ko wax yow? Maanaam yow boo demee barab sàngam ne ay xadis a ngi nii, xadis yooyu fu mu jóge? Ci yow wala ci yonent bi? Mu ne xadis yonent bi yi nañ ko dajale. Unzuru xadisa rasulillahi fajmauhu. Ndigal loolu la joxe moom Umar ibn Abdul Aziz, du dawla abbasiya nag. Waaw, te waxul itam na ngeen dem barab sàngam ngeen joxe ñu fay leen, déedéet, fay amu ci woon. Moom Umar ibn Abdul Aziz mu bind ay boroomi xam-xam ak i ñoo xam ne ay kilifa lañ, moo leen teg fa ñu nekk, ne bind leen li sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xadis, ndax boo leen ko deful mbir mi dana raaf, xam-xam dana fi jóge. Ñu tàmbali nag di bind, di bind loola, lépp luñ am ci xam-xam xadis ñu bind ko. Loola wax na ko ku ñuy wax Abu Bakar Ibnu Muhammad Ibnu Amr Ibnu Hazm. Dégg nga, wax na itam Zuhri lu ni mel. Ñoom nag ñu di tàmbali nag di dajale xadis yonent bi. Moom Zuhri moo doon chefu mbir mi, jiite woon affaire bi. Zuhri nag ba mu doon boole, da doon def benn téere, lépp lu jëm ci thème sàngam si ñu dugal ko ci téere bii. Maanaam téereb salaa, julli, bépp xadis bu aju ci julli, bépp xadis bu aju ci julli bu ko amee daf koy def ci benn téere. Naka noonu mu def ko ci woor, def ko ci azaka, def ko ci nangam ak nangam. Loolu nag du woon xadis kese, waxu saxaaba yi daf daan duggaale ci biir, fataawa taabiin yi daf daan duggaale ci biir. Gis nga ñoom imam Malik biñ ñëwee ci gannaaw, ci téere yooyu lañ sukkandiku, ci mbind yooyu lañ sukkandiku pour mën a dem. Sukkandiku nañ ci mbind yooyu, sukkandiku nañ ci nettali yuñ leen nettali ci ay xadis yoo xam ne wér na. Naka Ibnu Jurayd noonu la def ca Màkka, dajale na téere. Imam Malik def na ko ci Madina, mooy Muwattaam. Sufyaan Sawri ca Kuufa, noonu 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 noonu. Dégg nga, ñoom nag dañ doon boole lépp, saxaaba yi, waxu saxaaba yeeg xadis yeeg xadis yi itam dañ doon dajale yi agsi ci ñoom rek. Des fois lu ci ëpp wér na, waaye itam am na benn benn yoo xam ne wérul. Noonu lañ def nag ba Buxaari ñëw ci seen gannaaw, Ahmad ibn Hanbal ñëw ci seen gannaaw, ku nekk ak liggéey bi nga xam ne def na ko fa. Dégg nga, kon kaay fent ay xadis, kaay sos, kaay indi ay xadis, boo ko indee ñu fay la, loolu musta am ci taarixul islaam. Nit ñi nag yàgg nañ di fenal yonent bi ak di waxal yonent bi lu mu waxul. Loolu ca dawla umawiya ak ca abbasiya ak ca leneen ba tey jii sax nit mën naa wax xadis yoo xam ne yonent mosu koo wax ci boppam. Ñu ngi nii bis bu nekk ñu ne célibataire nangam ak nangam, célibataire, yonent nee na célibataire, te loolu yooyu yëpp dara amu ci, yonent musta wax lu jëm célibataire wala kuy marié. Nga xam ne ay xadis a ngi fi yu tasaaroo ci dëkk bi, yonent mus cee wax benn. Kon loolu fi la mos a nekk. Waaw, loolu fi la mos a nekk. Kon nag xilaaf ak abbasiya lañ doon bindee xadis yi. Ñu ne képp ku bind xadis, boo ñëwee ca trésor ba da ngay joxe say xadis, ñu jox la xaalis. Loolu mosul am ci àdduna, dara du ci dëgg. Dégg nga, dara du ci dëgg. Kon na nga xam ne amul woon ab buur boo xam ne ci taarixul islaam. Et puis boo ne dawla abbasiya, ñaata buur a fa ne? Kan ci buur yi moo mas a wax loolu? Boo ne buur ba def ne woon nangam ca dawla abbasiya, buur ba xanaa dawla abbasiya benn buur rek la mos a am. Waaw, loolu nag kenn mos ko wax ci dawla abbasiya.
Ñaareel ba itam, ka doon digle ñuy dajale xadis kooku ca dawla umawiya la, mooy Omar Ibnu Abdul Aziz. Te sant ko woon ay trésor de ku fa jaar sànni fa xadis ñu sànni la xaalis, déedéet. Ay boroomi xam-xam la jëloon mbir yi wékk ko ci ñoom, te booba Buxaari ju doogul. Waaw, ñu dajale xadis yooyu, xadis yooyu imam Malik sukkandiku na ci, keneen ku dul imam Malik ci la daan sukkandiku, ndax loolu mooy lañ dajale te mu jiitu leen ñoom. Waaw, te mu jiitu leen ñoom. Xanaa kon Muwatta u Malik, Malik ci boppam moom dafa demoon, ndax Malik itam ci dawla abbasiya la doon dund. Téeréem bi di Muwatta, buur bi moom maanaam nawoon na téere boobu lool. Xanaa buur ba moom moo digle woon Malik ne ko yow fental ay xadis ma fay la xaalis, mu fent Muwatta, ndax Muwatta itam ay xadis a ci nekk, te ci dawla abbasiya lañ ko doon liggéeyee. Kon wax yooyu daa musta am, amul fenn, musul am. Ñu jàll ci ñaareelu wax bi nga xam ne wax na ko, te mooy sunu jotaayu tey, mooy wax bi mu wax ne, wax bi mu wax ci wàllu xadis yi nekk ci Buxaari. Mu ne Buxaari moom xam na ci 40 xadis yoo xam ne yuy ñaaw, lu ñaaw lay wax ci yonent bi. Maanaam 40 xadis yoo xam ne lu ñaaw lay wax ci yonent bi. Est-ce que moom xam na lu ñaaw ak lu rafet? Ndax ku mën a wax Buxaari fenkat la, ndax yow li nga wax lu rafet la wala lu ñaaw la? Tirmisi, dégg nga, Ibnu Maaja, gaa yi ñooñu ñëpp ay fenkat lañ, lañ indi ay fen la. Nga wax ko ci digg télé, yow nga ne xam nga lu rafet wala lu ñaaw. Boo ko waxee tim kenn du ko mën a gëm. Xadis nag kenn du tëb rek naan wax ji dafa ñaaw, da ngay wéral ne xadis boobu wér na ba noppi, door a wax ne ñaaw na. Buxaari indi na xadis, da ngay wéral ne, da ngay wax ne xadis boobu xadis la bu Buxaari wax ba pare door koo ñaawlu. Wante boo xàmmeewul luy xadis ci Buxaari ak lu dul xadis, da nga yàgg a wax ay conneries. Buxaari day indi xadis ba noppi wax ne diw sàngam nee na. Est-ce que diw sàngam nee na loolu ca xadis ba la bokk? Loolu bokkul ci xadis, kenn du ko compter. Maanaam Buxaari bu nettali woon xadis ba noppi daat cay teg ne diw nee na nangam, diw nee na nangam googu day nekk waxu diw la. Waxu diw nag amul relation ak xadis, amul lu ko lii ak xadis bi. Wax jooja bu wéree sax jóge ci diw, day mujj nekk waxam moom, waxu diw sàngam jooja nga xam ne amul rapport ak xadis bi, kenn du leen laale. Loolu nag léeg-léeg mu am, diw sàngam waxoon na nàngam, wala loolu Buxaari dana koy def, wala am lu ñu tuddee ay idraaj, maanaam xadis boo xam ne Buxaari daf koo nettali ne diw nee na, diw nee na, diw nee na, waaye ci biir xadis bi am na baat yoo xam ne bokkul ci xadis ba, kenn ci chaîne bi wala saxaabi bi wala taabii bi moom moo ko ci yokk. Loolu la ñuy tuddee al mudraj. Wax ba ca biir daat cay dugal ay baat yu bokkul ca waxu yonent ba. Baat yooyu nag am na lu muy jariñ, léeg-léeg day ñëw ngir tekki waxu yonent bi, léeg-léeg ngir day ñëw ngir wax leeral ay mbir, léeg-léeg, mais loolu baat yooyu kenn du ko boole ci xadis bi, day am àtte boppam bu féete na le. Moom nag bi mu waxee ne xadis yi nga xam ne mooy wax lu ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aka neexoon mu wax yem ci xam moom, wante nee na am na benn daal bu mu ci xam boo xam ne mën ngaa wax astaghfirullah avant nga, wala nga wax ko ba pare daal ci teg astaghfirullah, mooy xadis buy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon a xaru ci benn moment daal. Mu ne loolu Buxaari moo ko nett ci ab xadis la, loolu dub xadis. Amul ci Buxaari ab xadis boo xam ne day nettali lu ni mel, te fekk ne xadis boobu lu ñu wax ne diw nettali na ma, diw nett, comme ni ko Buxaari di defee, ndax téeréem bi mi ngi tudd aljaamiu Aljaamiu saxiixu almusnadu almuxtasaru, dégg nga, min umuri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sunanihi wa ayyaamihi, noonu la téere bi tudd. Ñu ne kon lépp loo xam ne musnad la, loolu moo bokk ci téere bi. Lépp loo xam ne Buxaari daan diw nettali na ma, diw nettali na ma, diw nettali na ma, ba affaire bi ràbbaloo ba àgg ci yonent bi, loolu la ñuy tuddee ab xadis ci Buxaari. Ci biir Buxaari nag, Buxaari mën naa wax ba ci digg ba, wala muy nettali nettaliwaale loo xam ne waxu benn waay la, moom moo ko wax. Am na ci Buxaari lu ñu tuddee balaaxaatu Zuhri, te bii benn la ci. Zuhri du benn bii rek la wax, waaye Zuhri def na ko ay yooni yoon. Balaaxa mooy lan? Balaaxa mooy wax joo xam ne wéeroo ko fenn, maanaam sësaloo ko ne diwa la nettali, diwa la nettali, diw moomu diwa ko nettali, diw moomu diwa ko nettali, ba affaire bi mën a wér. Waaye balaa Zuhri léeg-léeg dafay wax ne jot na ay xabaar daal yuy wax nangam, wala nettali nañ ma nangam, nga xam ne waxul kenn ko nettali. Loolu kenn du ko nangu, kenn du ko jël di ko layoo, du nekk xadiis itam. Buxaari nag ci biir saxiixam am na ay balaaxaat yoo xam ne Zuhri moom moo ko def, du benn du ñaar. Bokk na ca benn bii dafa nettali ni wax yu daan ñëwee. Dafa wax ne xaddasanaa Yaxya ibnu Bukayr moo ma nettali man Buxaari. Yaxya ibnu Bukayr Lays moo ko nettali, Lays Uqayl moo ko nettali, Uqayl Zuhri moo ko nettali. Zuhri ne Muhammad, Abdullahi ibnu Muhammad. Dégg nga, loolu benn riwaaya la. Nettali laat nañ ko moom beneen, moom Buxaari, boo xam ne Abdullahi ibnu Muhammad moom moo ko nettali, kooku Abdurazaq ko nettali, kooku Ma'mar, ba ci Zuhri. Zuhri wax ne axbarani Urwa an Aïcha. Zuhri ne Urwa moo ma nettali, Urwa nee na Aïcha moo ko nettali, nee na nangam. Gis nga loolu mu wax jële ko ci Aïcha ba fi mu yem, loolu xadis la moom, te wér na itam. Mooy nettali ni xadis ni wax yu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu daan gisee ba mu nekkee xaaru Xiraa, foo ko fa Jibril fekk, ba mu ñëwaatee ci Xadija lam ca wax, Xadija yóbbu gi mu ko yóbbu ci Waraqata ibn Nawfal, zammiluuni zammiluuni, nangam ak nangam, ak wax ya Xadija seede ci moom, dégg nga, ak la Waraqata ibn Nawfal wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy nekk yonent mujj jamono ak nangam ak nangam. Foofu la waxu Aïcha bi yam, xadis ba jeex na. Léegi nag Zuhri moom moo nettali leneen, moom Zuhri moom ci boppam moo wax ne fatara wahyu fatratan xatta xasina nabiyu fii ma balagana. Bu ne fii ma balagana, loolu lañ tuddee ay balagaatu Zuhri, maanaam loolu bokkul ci xadis bi, kenn du ko compter wax boobu. Nettalib Zuhri la, nettalib Zuhri boo xam ne nag wéeru ko fenn nag, waxul diwama nettali, daf ne balaganaa ak fii ma balaganaa. Loolu Malik dana ko def, Zuhri dana ko def, keneen ak keneen dana ko def. Wante loolu nag kenn du ko jël, day nekk atte boppam nee loola mënees na kaa topp ci geneen yoon ba mu wér, mënees na kaa topp itam du wér, waaye loolu du bokk ci xadis bi, du bokk ci saxiixul Buxaari. La bokkul ci saxiixul Buxaari nag ca la nettali boobu nekk. Moo tax ñu wax balaaxaatu Zuhri moom dee su ko jël. Waaw, balaaxaatu Zuhri dee su ko jël ndax amul sanad, maanaam riwaaya mu'dala la. Kooku nag boroom xam-xam yépp ñoo wax loolu. Xam naa Ahmed dafa tardé, boroom xam-xam wax nañ ci loolu ba noppi. Léegi nag booy nettali dara, nit lim la wax yépp da nga koy nettali. Ci biir lim la wax nag, la nga xam ne jokkoowut ak du isnaad, loolu bokkul ci li nga soxla yow, bokkul ci waxi Aïcha, bokkul ci xadis bi nga xam ne mooy nettali lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ma nga aju ci li ñuy wax balaagaatu Zuhri, balaagaatu Zuhri. Bu keneen ñëwaatee ci gannaaw itam, même buy nettali, dana nettali ne waxees na ne itam yonent bi Mos na wax yu mos na dagg, mu am ak jaaxle gu metti lool. Yàlla doon wax ak yow, mu jékki-jékki affaire bi da tekk, dara ñëwatul ba mu yàgg. Léegi da nga am ak jaaxle comme na yonent doon jaaxle ba Yàlla naan qad nara taqalluba wajhika fi sama. Yonent daana yéeg ci montagne di séentu, di séentu asa Yàlla dana wàccee ci moom dara, maanaam gëj naa jokkaloo ak asamaan moom yonent bi. Comme asamaan nag montagne yi ci gën a kawe jëm ca moom, day taxaw ca kaw montagne di séentu, di téen. Xam nga loolu da ngay mel ne kuy xaru, te loolu amu ca. Wante séentu li nga xam ne moom mooy, maanaam loolu mooy suñ demee bay wéral waxub Zuhri boobu, noonu lañ koy déggee. Noonu it la boroom xam-xam di ñëwee ci gannaaw nettaliwaat même xaadisa bi, fatratul waxyi bi, bi waxyu bi daggee, yonent ban réaction la daan def? Yéeg ci kaw montagne di téen, di ngéejoo Yàlla wàccee ci moom dara, ba mel ne koo xam ne day yéeg ci montagne mel ne koy xaru. Wante ala ayati xaalin nu mu mënti demee, moom loolu du nettali Buxaari, du nettali boo xam tamit ab xadis la, du nettali boo xam tamit dafa am isnaad. Loolu tamit bokkul ci saxiix bi, bokkul ci liñ naan aljaamiu saxiixul musnadu. Waxu Zuhri boobu bokku ci. Loolu du samay wax, boroom xam-xam bi yépp ñoo wax loolu. Ahmed jàngul loolu te wër te noppiwul. Balaaxaatu Zuhri nag mën naa ci indi yu bëree bëree bëri yoo xam ne am na ci Saxiix Buxaari, waaye waxtu wi dañuy njat. Su ko defee foofu la ñuy yem ci taxawaayu tey bi, incha allahu ba ëllëg ak jàmm, indi yeneen i caaxaan yoo xam ne wax na ko, fas yéene ko dajji sànni ci àll bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assuufiya TV.